Ala kulli haal, faaw mu am. Jaam la comme man, mission la bu mu war a dox ci man, faaw mu ñëw. À chacun son jour, à chacun son tour, et l'on ne sait quand, où ni comment. Seul Wally connaît Wally. Ana Ibrahim.
Vidéo bi soo ko gisee ci fond noir, fond noir en général lu nëbbu la, te lu nëbbu, wax na ko ci biir waxam ne leeral bu bëri mën na jur sax lëndëmal.
Nit moom di nga bëgg sax di leeral ba ci yàgg nga faf lëndëmal, ndax leeral bu ëpp dafay jur lëndëm.
Soo gisee fond noir bi mooy que loolu mooy kiiraay bi. Kiiraay yi niñ ko mën a expliquer mooy lu nëbbu. Lu nëbbu bëri na bëri boo xam ne ni que tant que mureekuwul ci yow rek, kiiraay bi du mën deñ. Parce que su tey su fekkee dama sàngoo benn mbalaan, mënuñu xam ne ndax kii man la, mais mbalaan boobu su mureekoo, ñi ma xam dinañ xam ne man la. Kon loolu c'est un peu baatin.
Li njëkk, li mujj, li nëbbu, li feeñ.
Njëkk, mujj, nëbbu, feeñ. Loolu man jaaxal na ma li tax Wally wax ko, parce que xam naa ni ñàkkul mu yaroo ci keppaaru Baye Niass wala mu jàngee ci keppaaru Baye Niass, parce que wax yooyu c'est typiquement maarifatu. Mais que ñun comme que ay jaam Yàlla lañ yoo xam ne dañuy liggéey, ñu ngi liggéey ak moom depuis peu de temps, mais que facette bi ñu découvrir ci moom lu ma bett la ci moom. Tëdd na ba guddi, woote téléphone: "Allo, waaw, dama bëggoon suba ñu def lii ak lii." Xaw ma jublu bi, mais que nelaw ma woon li des ci guddi gi, parce que xalaatuma woon ni que Wally dina nekk ci angle yi.
Seul Wally connaît Wally.
Mu jaaxal ma nag, ma toog guddi, mu woote téléphone: "Bàyyi, foo nekk?" Ma ne ko maa ngi seen kër. Mu ne ma dama bëggoon def benn interview. Man ko interview? Mu ne ma waaw. Man je pensais que ne Louras la war a woo, parce que Louras moom sunu réalisateur la. Mu ne ma wool Louras, wool Pak, ñu ñëw ñu tourné ko. Ma ne ko lan la ñuy tourné? Mu expliqué ma ne ma fond bi na nekk fond noir. Xam nga, après ma wax amul question, amul dara. Ci suba si ma ñëw, ma laaj ko, mu commencé di m'expliquer li mu bëgg def. Li mu bëgg def noonu, man am naa ci tuuti notion, parce que Yàlla dogal na ni am nañ tuuti ci maarifa. Mu wax ma, ma woo Pak, woo Louras, ñu ñëw tourné ko. Biñ ko tourné ba pare, bi muy wax nag, man wax dëgg Yàlla sama yaram dafa daw, parce que dama foogoon ni sax Wally daf may tàggu.
À chacun son jour, à chacun son tour, et l'on ne sait quand, où ni comment.
Parce que ci fi mu may tàggu mu ngi wax ni que ah, lii jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla muy dee.
Ala kulli haal, faaw mu am. Jaam la comme man, mission la bu mu war a dox ci man, faaw mu ñëw.
Te dëgg-dëgg dee jaamu Yàlla la. Mu wax ci, développé ci, te développement yooyu noonu li ci am charia bëriwul, li ci am maarifa ëpp li ci am charia. Xam nga, parce que walu moom moo fi njëkk, mooy lu njëkk, li mujj, li nëbbu, li feeñ. Awalul ahirun sahirun batinun. Li fi njëkk te njëkkantewu fekk kenn, li fi mujj te du fi mujjante kenn, li feeñ ba nga mën ko gis ak li di nëbbu ba mënoo ko gis. Loolu nag soo ko déggee, soo ci eggalee tuuti wax ji rek, mooy weer nga mbóot. Te ku weer mbóot nag moom gisuma la mbaaw. Te loolu man habilité wu ma pour weer mbóot, mooy lëndëm bi, mooy fond noir bi. Man noonu laa ko mën a jàngatee.
Kiiraay la rek.
Kiiraay yi moom ku ko dégg di nga xam ne ni que loolu c'est typiquement baatin. Voilà, ñu tourné ko, war ko génne depuis, mais que chaque jour daf doon am ay ndëgganteku. Te Wally mosuma gis mu piloté benn projet boo xam ne nii dafay yor contrôle sorteem ak yooyu noonu. Day tëdd ba guddi rek wala na la ah lii gis naa ne nii de, ñu puusaat ko, naxaaraat, naxaaraat, naxaaraat ba muy deux fois. Te que loolu mooy wax ni mën naa ci jël CD Louras Diop, mën naa ci jël Pac DJ CD, parce que tout le temps su ma ñëwee neen ah grand bi nee na nañ leen génne affaire bi, ñu defar affiche pour génne ko. Après dafa am day toogaat ne nii nañ ko arrêté ba jëmi jamono.
Te leeral bii nag man ma ciy def mooy que dama ciy leeral pour dalal yenn xelu sénégalais yi, parce que xamuñu Wally ci facette boobu déjà, parce que li tax mu jékki-jékki nekk ci xaal boobu di waxee ci xaal boobu, man wax naa ko ci samay interview yenn yi, mooy que Wally liggéey naa ak pas mal d'artistes, mais que Wally dafa am ay pressentiment, ay loolu ñoo ngi koy wax katchu, da ngay yëg yëg pour def benn mbir. Lii biñ ko defee, liggéey bi yëpp biñ ko tourné ba defar ko, man nii nii may waxee nii maa ngi doog a comprendre lan moo tax Wally def li yëpp, te que mënu woon ko expliquer, mais maa ngi koy doog a comprendre nii moment bii may wax ak yéen. Kon nag partage la boo xam ne ni que ñun ak yéen du fans ak artiste, famille la, te famille il faut que communication am pour xel mën dal. Kon su fekkee ne tubb na ci xaal boobu di ci wax ci xaal boobu, man je pense que xaaroon naa sénégalais yi déggee neneen wala ko gisee ko neneen lu dul bàyyi woy, parce que Wally woyam mooy liggéeyam. Comme ni ngeen yore seen liggéey, man ma yore ko sama liggéey, lii mooy teraangaam. Mais que benn commune da doon communiquer ak askanam ci li mu yëg pour partager ko, mais ñenn ñi déggee nañ ci bàyyi, te ko wax dëgg Yàlla waajuñu ko ci coobare Yàlla. Ñoo ngi dëtmal suñu liggéey, dat yi yéen a ngi koy gis mu ngi avancé. Man tey sortie bi ma def nii lu mënoon ñàkk la, parce que moom artiste bi mënoon na ko eggali une fois que ñu joxe contenu bi, mais que sunu yaram daw na, am nañ pression, nit ñi ñoo ngi woote di jooy ci tristesse, vu que Wally génn na ci ay situation yu métti muy waajuram yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana, mais que moom philosophiquement attan na ko, comprendre na ko, parce que tey ku taxaw di wax ne que dee jaam Yàlla la, kon comprendre nga lan mooy dee. Li ma leen mën a jox ci seen loxo mooy xel na dal, ne que nit ki dafay toll ci benn xaal boo xam ne day waxee ci xaal boobu, te bépp nit bu nekk ci xaal boobu rek dina ko mën a dégg, mais dina day ree rek yëngal boppam, parce que moom rek a xam, mooy ku xamul xamul. Li ma bëgg wax daal ba bëgg ko wax mooy tey est-ce que dina jarate sax lii yëpp mu génn ci interview bi, parce que su lépp génnee ragal naa ni déggi ni dina différent. Leeral bi nag man faf maa ngi bëgg a leeral te maa ngi mujjee lëndëmal man mii di wax, parce que li ma bëgg a leeral lëndëm na lëndëm boo xam ni moo tax Yàlla jël mbóot def ci ñaari laaf, mais mënoon na bàyyi mbóot rek mbóot di dem, mais kon turu mbóot du exister, sax rek mooy exister. Loolu ma wax nag tamit ci sama tolluwaay fii may waxee la, ci xaal bi laa yëgee, moo tax ma waxee ko ci xaal bi. Ñun ay nitu musique lañ, ci musique la ñuy développé, te musique ndroon naak fo, mais que avant ñuy nekk ci musique lan lañ nekkoon? Sun ci diine lañ juddu, ci lañ ñu yar, ci lañu màgg. Su may wax de ñun mooy ñun waa axlu musique yëpp en général, mais que am nañ aspect jullit, comprendre nañ leneen lu nekkul musique, te que Wally bi muy wax dafa génn complètement ci powu musique, wax ci powu nit ak nit, woo wax ci powu yëgin, wax ci powu message à travers askanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.